Jërëjëf mbokki internet ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Pikine. Pikine nag dañ fay ñëw tey Ndaayaan, yaakaar naa ne ku ne xam na ko ci Pikine, seet si fi sunu ay kilifa wala seet si fi sunu ay ñu nga xamante ne tey yaakaar naa ne foo gisee mbër yu baree bari ñoom dañuy ne seen ginnaaw, surtout Boy Niang ak Balla Gaye, surtout Boy Niang ak Ama Baldé. Yaakaar naa ne tey problème mu Pikine la ñuy waxtaanee, làmb la ñuy waxtaanee, làmb ji nga xam ne jëm nañ ko le 5 novembre incha allah, dox ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ak yeneen làmb yi nga xam ne Pikine jëm na ci incha allah. Tey nag maa ngi Ndaayaan mbokk yi, yaakaar naa Ndaayaan moom ku ne xam na ko ci Pikine. Seet si nag daam bu Pikine ak sunu papa, wax dëgg yàlla muy sunu grand bu baax bii nga xam ne moom mooy Badou, ku ne xam na ko ci Pikine wax dëgg yàlla. Moom tamit muy defar lu baree bari ci Pikine. Tey Pikine tey loo ci gis lu mu jag sax wala lu ci baree bari moom taxaw na ci wax dëgg yàlla. Loolu nag ak kilifa la ak nit ku baax rek moom man loolu, yaakaar naa ne moom Badou tey ñu nar a seq ab waxtaan ak moom ak ki nga xam ne tey moom mooy daam, règlement Pikine bi ak Pikine problème yi nga xam ne tey nekk na ko wax dëgg yàlla. Ñu nuyu ki nga xam ne moo war a tëj jotaay bi muy sunu kilifa daam, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet laataa ñu ñëw ci Badou, ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet ñu dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine yi nga xamante ne foofu la ñuy yeewoo, nga xam ne muy dëkkuwaay boo xam ne dëkkuwaay bu am solo la ci Sénégal, muy dëkkuwaay boo xamante ne ñu am yar, am ay teggin, xam nu ñu war a nekkee, xam nuñ façon bu ñu war a comporté woo, muy dëkk bii ñu nekk muy Pikine. Yaakaar naa ne ñu ngi nuyu waa Pikine yëpp, di kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk, di kilifa aada yi, di nuyu sunu moroom yeeg sunu nijaay yeeg ñëpp, di nuyu waa Pikine, di tàmbali ci émission bi waaw.
Ndaayaan laa leen fekk nag, mu mel ni am na base fii ci Pikine.
Waaw, Ndaayaan moom yaakaar naa ne bi muy nekk Pikine juddooguñu sax, ndax loolu yàgg na. Mu nekk benn bërëb boo xamante ne bërëb la boo xam ne day jaay lekk, ñëpp xam nañ li muy jaay. Mu doon nag fréquentation boo xam ne képp koo xam ne Pikine waa nga, yaakaar naa ne foofu la nit ñi di daje, fa la nit ñi di waxtaanee, fa la nit ñi di daje. Muy bërëb boo xam ne jàmm fa xew ak salaam ak sutura ak laayante biir moo fa xew, muy Ndaayaan waaw.
Ok, yaakaar naa jëm ngeen ci combat le 5 novembre. Laataa may ñëw ci sunu grand Badou, le 5 novembre, lamb joo xam ne lamb ju yàggal depuis 2019, ngeen toog 5 ans Ama Baldé bëriwul. Toogaayu Ama bi laay njëkkee ak yow laataa may ñëw ci le 5 novembre.
Waaw, 5 novembre Pikine gépp a ngi koy waaj, Sénégal sax a ngi koy waaj, ndax Ama moom nekk na, nekkatul Ama bu Pikine kese, Ama Baldé bu Sénégal la, boo xamante ne Sénégal gépp koy bëggee ngir yaram ak ay tegginam bu mu am. Kon moom su amee bis, waxuma la Sénégal mais waxuma la Pikine, mais Sénégal géppay jug di ko préparer. Waxatuma nag fi nga xam ne fa la dëkk muy Pikine, ndax ñun moom wax dëgg yàlla deretu Pikine mooy daw suñu yaram. Kon muusu Pikine sax su jugee ñun ñëppay jug, te ñëpp jug nañu, sunu mag yi jug nañu, kilifa yi jug nañu, xale yi jug nañu, ñëpp jug nañu pour gunge ko mu dem ami ndam waaw.
Toogaay bi mu toog diirub 5 ans bëriwul, ma ni yàq dina ko xaw a yàqal lu baree bari ci wàllu koom-koom, ba ci dayoog mbërëm dina ko ci xaw a yàqal.
Waaw, non loolu mook àddina ñoo ànd, àddina ak ay tolof tolof ñoo ànd, te du tolof tolof ndax yàlla dogalul mu daanu fi. Yàlla dafa dogal combat bi nga xamante ne cata ci amoon boobu ba léegi ñu koy reporté di ko reporté waat. Xañ na noonu la ko sunu borom bëggee, mais amul lu muy yokk ci carrière am, amul lu muy wàññi ci carrière am, ndax turam fa mu nekkoon ba tey turam a ngi fa. Ndax Ama Baldé fu mu toll nii ku xam Ama Baldé ni ñuy waajee làmb ji nii xam ne fa turam nekkoon turam a ngi fa. Xañ na nag làmb ji yàllaa ko tuddee woon mu war a diiree diiran boobu noonu te du am, mais nag yàlla dogal na ñu ngi ciy jëm te ñëpp a ngi préparé suñu jógee ci loolu nekk ci leneen bu soobee yàlla.
Combat bi moom Pikine da ci am taxawaay bu rëy ah.
Waaw,
gis nañ baas yi ngeen di defar ak yëpp.
Waaw, parce que Pikine ki Ama Baldé di bëreel ci ñun la jëlee woon roi bi, yaa ngi dégg, ci ñun la koy ñaxaatee. Da ko jëlee woon ci magam, magu Ama Baldé muy Eumeu Sène, ci moom la koy ñaxaatee. Modou Lo moomu ci kattanu yàlla sunu borom Ama Baldé dina jëlaat ci moom roi bi ci kattanu yàlla sunu borom incha allah.
Am na solo loolu ubbite la woon, sunu grand dame moo ko def. Yaakaar naa ne tey nañu ñëw ci sunu grand Badou. Kii nag ku ne xam na ko ci Pikine. Parfois ñu tasante ak moom ci TikTok bi sax muy defar lu baree bari ci Pikine. Mu mel ni loolu nit ku baax rek moom mën moo mën lu mel noonu. Tey nañu nar a waxtaan ak moom ci lu baree bari, ci fànn yu baree bari ci biir Pikine. Grand, maa ngi lay ziar bu baax, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi lay suivre.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Badou bu Pikine mooy nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu waa Pikine, di nuyu ahlu làmb yëpp, di nuyu waa Zarak Vision, di rafetlu seen liggéey, di nuyu sama rakk yi nga xamante ni nii ak sama jarbaat yi dëkk Pikine yëpp am combat di ko préparé. Ma leen siy ñaanal Yàlla na leen si Yàlla may ndam. Ma bàyyi la nga laaj say laaj.
Ok, yaakaar naa ni laajoon naa ko sunu grand dame, Ndaayaan laa la fekk. Ndaayaan moom fu yàgg la, fu yàgg la, fu yàgg la ci Pikine daal.
Waaw, parce que gis nga nit li mu moom da nga ko koy nangul, wala gox bu ko Yàlla cëralee da ngay nangu cër bi. Pikine mooy Sénégal, mais Ndaayaan mooy capitale Pikine. Loolu damaa bëgg nit ñi xam ko. Waaw, Ndaayaan nag mu nekk benn milieu boo xamante ni nii bërëbu liggéeyukaay la, mais Yàlla daa dogal tetu Pikine yu bëri dañ fay fréquenter si jàmm, ci salaam, ci sutura, di def ay seq ay social yu doy waar, muy tabaski, koor, korité, tamxarit, ku feebar, social bu nekk am Ndaayaan, te kenn xamaluñu dara dara dara. Bis bu Pikine mënti am, muy fubal, muy làmb, da ngay gis ñoo xamante ni dañuy jóge fii di voyage dëkk ak dëkk, di utal mbër mi ay ñaan, te mbër mi du ko yëg, soxlawuñu sax dem kër mbër mi. Léeg-léeg bu ñu leen digalee yenn sarax sax bu combat bi wala jour combat wala veille combat bi, bu ñu leen digalee yenn sarax yi sax ñu wootante, ku mel ni comme Mor Niang woote wala ñu woo ma ne nañ laaj ki jege mbër bi ba xam sarax bi ñu génneloo baax na wala baaxul. Te soxla te ñu koy def di génne seen xaalis, bëgguñu sax ñu tudd seen tur. Kon ñooñu xam ne kon Pikine bi moo leen ñor, te ñooñu ñëpp ñu ngi fii Ndaayaan, bëgguñu ñu gis leen, bëgguñu sax seen tur feeñ. Bëgguma lim quoi, parce que bëgguñu sax ñu leen di wax ni lu baax li ñuy def ñoom ñu ngi koy def.
Ok, léegi nag taxawaayu Pikine ak làmb laay ñëwee ak yow. Taxawaayu Pikine ak làmb, ma ni taxawaay bu yàgg la, parce que gis nañ suñ ay grand champion génne nañ fi. Dégg nañ fi roi des arènes ak yu mel noonu. Taxawaayu Pikine ak làmb.
Waaw, taxawaayu Pikine ak làmb, sunu papa yi depuis ñoom Pape Diop ñoo ko taxawee, parce que bëri na gox yu bëgg làmb di dund làmb yoo xamante ni ni Pikine taxawee woon la, former seeni booy, seeni booy it ñëwaat former seeni doom, seeni doom ñëw former seeni sët. Mu nekkoon benn bloc bu Pikine amoon. Ñu am benn waykat bu fi génn ñëw gën a suude loolu, muy Ndongo Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, ñëw gën a dëgëral loolu. Dem ba waa Fass ku ci wax sax da nga jamono jooju da nga naan ni Pikine mel su ko Fass meloon. Bon, Balla Gaye ñëw bëgg Pikine, bëgg Pikine laa la wax. Est-ce que comprendre nga? Fan waa Pikine moo waral mu dem mu ba mu ñëwee gëmloo waa Géejawaay da ngeen war a gëm seen bopp comme ni Pikine gëmee seen bopp. Parce que Pikine mosu ñoo am bés bu rëy àndandoo def bloc ñàkk ko, muy football, muy làmb. Mais moment bi dafa am lu ma metti, muy que ni pour lan ñun waruñoo mujjee puso bi mu réer, parce que moment bi dafa bëri ay polémique, ay wax yoo xamante ni ay yàqkat kese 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 ñoo koy def, ay naafeq. Imaginel Ama Baldé dafa ñëw nekk xale, nekk caatu Falaye Baldé, yal na ko Yàlla yërëm, nekk booy bu am ambition, commencé bëre. Bi mu commencé yor weccit, mënoon na def ni booy booy yëpp dem boulot, dem luy ji appartement wala dem jëndi kër boppam génn, parce que dafa dëkk seen kër ba pare dëkk faak ay doom baayam, dëkk faak ay ñu bokkal ndey ak baay. Mais objectif am mooy kër gi laay njëkk a changé balaa dara. Kon kooku lan lañ ko war a def lu dul yéene ko jàmm, yéene ko gudd fan, yéeneel ko palmarès bu rafet. Ki la yéene jàmm, yéene la palmarès bu rafet, waloo wax loo xamante ni da koy déstabiliser. Nga xool Boy Niang, Boy Niang même chose. Gis nga ñun suñu ñetti champion yi dañoo yem même carrière, parce que dañoo ñëw fekk fu dara nekkul, mais am ay waajur yu gore yoo xamante ni ñàkk taxu leen ne ñànki Jël seeni njaboot yar leen ci fulla ak fayda ak jom. Looloo tax booy bi ñu commencé màgg, jom ak fulla boobu ñu leen yaree moo tax ñu gëm seen bopp ba am lii ñu am. Ngir Yàlla, naa feq yi ak seytaane yi bëgg a tas Pikine, bëgg a tas ñetti booy yi, nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi. Ku ci mënta wax wax bu rafet, bu ci wax wax bu koy yàqu. Xam nga combat bi lan la laaj? Mobiliser Pikine, def bloc, dem jëli ko comme niñ ko doon jëlee, muy ñëw ndam li. Loolu la Ama Baldé soxla.
Mais sànq sa biir wax bi ngay njëkkee wax nga fi ni booloo dafa amoon Pikine bu njëkkoon. Ba nit ñi sax dañ naan jël référence ci waa Pikine. Mais est-ce que booloo googu réellement am nañu jàpp ne tam booloo googu dañ na par rapport ak 200% yi ñuy def?
Bu ne laa man, bu ma ne laa dañul, damay fen. Exemple bu gàtt laa lay jox. Ay seytaane jógee nañ fi di wax ay di manigaas comme ni ñu mën a gaasee diggante Ama ak Eumeu Sène, comme ni ñu mën a gaasee diggante Boy Niang ak Ama Baldé, noonu nañ mën a gaasee ba ne nit yi toog ndaayaan. Nit yi toog ndaayaan.
Mooy yéen ñi fiy toog daal.
Waaw, dañoo contre Ama Baldé, te combat Ama Baldé yu mujj yi dañu doon jaral ñuy dem di seetloog, di génne ay sarax, di takk ay drapeau. Est-ce que dégg nga bu baax li ma wax? Man maa fekkee quoi, kenn nettali wu ma. Pour lan moment combat bii nii ñu bëgg a jël quelques personnes bëgg a déstabiliser Pikine wala bëgg a yàq Pikine, wala bëgg ni man maa gën a bëgg Ama wala man maa gën a bëgg a jege, ba tax ngay tas ànd wala di tas mbokk wala lu warul woon yàqu nga jël décision pour yàqu ko. Pour lan? C'est honte, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Gis nga man léegi mag laa, dama daan dem Demba Diop wala ma dem Ibamar wala ma dem Amitié, xaw naa la xàmmee Pikine ngay xeex, du ma la ak looy jotee. Mais damay ñëw bokkul ak rayante rayante ba ñu jël Njaga Njaay pour ñibbisi, ma doog la laaj jàmbaar loo jotee ak ñi nga doon coowal. Ñun Pikine loolu la ñu xam, mais naa fekk yaa ngi koy yàq.
Dafa am ñu ne ci suuf, maanaam ñu tuddee ay seytaane wala ñu tuddee ay naafeeq di yàq ci suuf.
Est-ce que ma pose la question, est-ce que Iblis bëgg na lu ànd? Bëggul lu ànd. Te est-ce que xam nga leen, bëri na ñoo xamante ni dañuy nekk di rëy làmmiñ di fenn, mais bu nu sañoon Ama di ñaan ay 100 francs. Ama ñaata at a ngi nii bëriwul? Est-ce que mës nga koo gis mu wax benn wax bu ñu koy xeebee? Est-ce que mës nga koo gis muy jaabante si ay bureau jàmbur? Non, dama lay laaj rek. Est-ce que gis nga ko mu jaay ngoram? Est-ce que dégg nga ma? Mais naa fekk yi ñëw di wax ci turam, ñoom ñoo bëgg a jaxase Ama ak yenn tetu Pikine yi. Naa fekk yi nekk si diaspora bi nga xam te ni bëgguñu Pikine nekk benn, parce que bologu Pikine bi da leen day déranger, day déranger. Ah, bologu Pikine bi day déranger. Looloo tax ñenn ñu ci bëri pour bëgg maa gën a jege mbër bi di wax di yàq, wala nga faral adversaire u Ama, adversaire u Ama nga faral ko, bëgg Pikine gën a tas, ngay wax ay wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw. Loolu c'est honte, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Gis nga julit, lii làmb la, benn tàkkusaan la, mais après bu làmb bi jeexee, ñun Sénégal lañ, ñun ñooy bokkaat suñu Sénégal. Est-ce que comprendre nga? Nañ fexe Ama am lu raw li Balla Gaye am ak Modou Lo. Te loolu bu fekkee yéene nga ko, waroo koo séparer ak ay nit, waroo dem ci ay nitu Ama di leen wax luy tax ñu noonoo ku dëkk Pikine. Nañ leen yéene boo yi jàmm. Bëri na ñoo xamante ni nii dañuy ree mais kontaanuñu Pikine. Barki Mouhamed, dañuy ree mais kontaanuñu, parce que saa yu Ama génnee wax ci Boy Niang lu rafet, wala Boy Niang génn wax ci Ama lu rafet, wala Eumeu Sène génn wax ci Boy lu rafet, da ngay gis ñoo xamante ni nii dañ ciy teg ak yenn wax yu ñaaw. Duñ ko wax ci média, mais dañuy toog comme nii waxtaan di ci wax yu ñaaw.
Kon maanaam booloo gay leen déranger.
Bëgguñu ko. Non, dëgg la Yàlla bëgg, bëgguñu ko. Man nag Yàllaa ma natoo, man ma juddoo Pikine, yaroo Pikine. Suma carrière, problème bu mu musa am suma àdduna, xeex injustice Pikine wala gox ba ma dëkk. Est-ce que comprendre nga? Moom moo ma ko yóbbee. Musuma am beneen, musuma am problème mu yàmba, du ma tox, du ma ànd ak kuy tox, musuma naan, musuma am problème mu jigéen, musuma am problème mu yàmba, musuma am problème mu sàcc, musuma am problème mu bor, musuma am problème mu dara. Problème yu ma musa am lépp yëpp yëpp problème mu xeex injustice la ak Pikine nu mu normalé. Problème yu mu musa am yëpp, xam nga nit ñi dañ naan ay waaw Badou Ndione nitu attroupement, nitu coow la. Doono du ma nitu coow. Man maa bëggul ku toroxal doomu Pikine, man maa bëggul ku tas ànd, man maa bëggul ku yàq Pikine. Sam problème yëpp loolu la.
Léegi ban taxawaay nga ci war a am, la ci waa Ndayane sax war a am laay wax ci diggante Boy Niang bi ñuy tàqale ak Ama Baldé?
Xaw ma nag man lan moo xew, mais réellement yaa ngi dégg coow li ba diaspora bi am na ko fa nekkoon ni Boy Niang bëggul Ama Baldé jël titre roi des arènes bi, ba ci yenn nit ñi sax ñu ngi wax yu mel noonu. Ban taxawaay ngeen ci war a am?
Léegi ma yokkal la benn. Bu fekkoon booy ñu ngi daan, bu fekkoon booy ba ñuy bëre ba léegi ñu ngi daan, gisuñu ñu am kër, gisuñu ñu am oto, kenn du leen wax, kenn du leen lijjanti. Est-ce que dégg nga ma? Gars yi dañoo soxor, mooy li ma la sànq, dañuy reemee kontaanuñu. Est-ce que dégg nga ma bu baax li ma wax? Ama bu jékki-jékki woon rond point tali bu mag bi mu tabax fa R+8, léegi nga dégg ñu naan làmb ji mayu ko ko, day daa nekk si ay faux billets wala day jaay drogue. Ba léegi laay ñëwaat rek, dañuy reemee kontaanuñu. Nañuy xool si Mortala ni mu jegee Ama. Est-ce que mës nga ko gis mu wax wax buñ koy xeebee? Malo Seras mës nga ko gis mu wax wax buñ koy xeebee? Ama Baldé mës nga ko gis mu génn wax wax boo xamante ni dañ koy xeeb? Kon yéen ñi nga xamante ni nii da ngeen mel ni ku jege te jegewu leen, di wax di fen pour bëgg mbër mi kontaan, pour bëgg ni ñi jege mbër mi kontaan, arrêté leen loolu. Man nag maa ngi gërëm Kumba Baldé bu baax. Non, gaynde la. Su doon góor la, képp kuy wax di tas Pikine mooy sol dàllam ñëw fekk la fa nga nekk lijjanti ko. Barki yonent Yàlla Muhammad. May ñaanal nag Pokola suñu doom, combat bii mu jub ak Jacob, Yàlla nañ si dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin ak bépp mbëru Pikine. Man Pikine laa gëm, Pikine laay dund, nitu Pikine laay dund. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Maa ngi gërëm sama sœur boobu bu baax a baax ci wax ju rafet. Moom chaque jour day ñaw, chaque jour day ñaw. Te dama bëgg à partir d'aujourd'hui, nii kaaw Modou Lô, ni di astaghfirullah, nii kaaw Boy Niang, nii kaaw Ama Baldé, nii kaaw Eumeu Sène, képp ku génn di wax wax boo xam te ne day tas ñi nekk ñi jege bokku deret, lañ génn defaat sorti, xamal leen ni carrément wax ji waxi fen la, waxi tas la, waxi naafeq la. Su boobaa naafeq yi kenn dootul génn wax. Ni Coumba Baldé def, su ko kaa yëpp di def, kenn dootul génn di wax, dootuñu am doole. Te ay fenkat lañ, bëgg a jege tax ñuy yàq der. Mais ñun Ndaayaan ay responsable ñoo fi nekk, ñu diiñ seen bopp, ñu gëm seen bopp, ñu bëgg Pikine, bëgg Boy Niang, bëgg Eumeu Sène, bëgg Ama Baldé, bëgg yeneen mbër yëpp. Du ma lim parce que boo limee da ngay juum. Ñetti tanoor yi laay lim. Est-ce que comprendre nga? Chaque combat ñu si def seen xaalis. Léeg-léeg combat day jub si Ama Baldé wala Boy Niang wala Eumeu Sène, nga gis as wooma war a rakkam yi kenn wooma. Mais Badou, nu mu demee noonu ba takkagu leen drapeau? Waaw, ñu ngi koy lijjanti, da nga gis ñu ubbi trois bi génnee noonu takk leen drapeau Pikine a xewle. Mais kii def loolu, léeg-léeg ñu ñëw fii combat bi jub si, ñu ne suba la combat bi wala lenn, ma ñëw ne carrément sarax lii, sarax lii, wala Mor Ñaa ñëw. Mor Ñaa moom waaju bëgg Pikine tamit ñëw. Est-ce que comprendre nga? Ah, man de nee na ma léegi nu nga fi gën a fii, ñu woo ku jege mbër mi, laaj ko ne ko xoolal ba xam sarax bi baax na wala baaxul. Suñu leen matalewul, léeg-léeg si aas la ñuy ñëw mu jox ñu xaar ñu dem génnee sarax bi. Léeg-léeg ñu woo booy papis mu génnee ko. Loolu moo fi am. Mais pour lan kon ñu bëgg a tas, bëgg a yàq, bëgg a def ay affaire de naafeq ak ay affaire de seytaane? Pikine roi des arènes la ñuy bëree, laajul séparé, mobiliser la laaj. Nañ leen mobiliser, teel a feesal stade bi ak fair play, sangu ba set, silwiise, sol yëre yu baax, dem daan Modou Lô, ñibbi si indi couronne bi. Ñun loolu lañ gëm te loolu la ñuy def si kattanu Yàlla.
Ka ngeen di bëreel nag gaynde la de.
Non, Modou Lô.
Yàgg na fee dugg.
Modou Lô tamit maa ngi koy nuyu au passage parce que responsable la. Démb dégg naa ko mu wax wax bu rafet te responsable noonu lay def. Exemple laa lay jox bu gàtt laa lay jox. Bu ñu demee bay tudd Géejawaay ci àdduna bi, fu ñu dem di tudd Géejawaay, grâce Balla Gaye la ak Malick Gakou. Fan yee passé déggoo waa Géejawaay, ay doomu Géejawaay di classe Balla Gaye. Xoolal leen Balla Gaye defal yëpp. Balla Gaye bu taxawoon saaga leen sax dañ leen xam lan la ñu war a wax, non dafa juum. Parce que Balla Gaye dafa xeex laay fam ndax Géejawaay ba yóbbu Géejawaay turu Géejawaay fu turu Géejawaay eggul woon. Gars yi weet gore wettaliku gore. Est-ce que comprendre nga bu baax li ma wax? Xoolal Modou Lô, ñun Pikine Géejawaay ñun lañ doon supporter, Caaroy Géej ñun lañ doon supporter. Est-ce que dégg nga ma? Parcelle ñun lañ doon supporter. Bu demee ba Géejawaay supporter tul Pikine, grâce Balla Gaye la. Bu demee ba Parcelle supporter tul Pikine, grâce Modou Lô la. Xam nga lan laa bëgg? Man bëgguma ànd jaayante weer jëwante. Ñi yor drapeau réew moo dëkk bu si nekk, ka yor drapeau ba di xeex ndax drapeau ba yéeg ci kaw, kooku dañ ko war a wormaal, dañ ko war a sargal.
Kon ñun suñu booy yi ay jamaa lañ, nañ leen fonk. Te bu combat yi jeexee, ñoom ñëpp nañ mobiliser ànd si ginnaaw AS Pikine, di xool luy indil AS Pikine ndam, ñu ko koy jox, ndax benn benn drapeau bi la, vert rouge bi, voilà.
Ok, léegi nag jëm ngeen ci 5 novembre, looy wax amateuru làmb yi, looy wax waa Pikine ak supporters yi nga xam ni ñoo bëgg Ama Baldé? Am na ñu bëgg Ama Baldé sax dëkkuñu Pikine.
Waaw, li ma ciy wax rek mooy premièrement promoteur bi moo xam lu mu fay ay mbërëm, moo xam sponsor yi ñëw na wala ñëwul, mais billet mi dafa seer, billet mi dafa seer.
Mi bi d'accord.
Non, kenn d'accord ci li muy def. Li billet yi dafa seer, na wàññi billet yi. Te may ñaan waa Pikine, jour boobu ku ci am sa tisetu Ama Baldé na nga ko sol, mais na nga ko booleeg tubéy ju set bu rafet. Ku ci nekk ko boo solul tisetu Ama Baldé, si solo tisetu Pikine, drapeau Pikine, na nga sol yëre yu rafet, sañse, sangu ba set. Est-ce que dégg nga ma? Na nga sangu ba set. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñëw stade civilisé, parce que mbër bi dafa bëgg a daan daan bu civilisé. Ñu jël suñu couronne bu civilisé, dox dox bu civilisé, supporter civilisé, supporter bu civilisé, feete suñu victoire. Ñu indi couronne bi fii buntu Ndaayaan, feete ko ci kattanu Yàlla. Buñ si jógee dimanche bi si topp, Eumeu Sène defal Tapha Tine bagage, ñu xam ne fii Pikine lu ñu yootu jot ko. 1er janvier, Boy Niang ñëw doggali. Loolu laay xaar man.
Lan ngay tàggatoo? Waxtaan bi neex na, ñu tënku ko rek. Lan ngay tàggu laataa may jox sunu grand dame?
Waa, di gërëm ñëpp. Badou moom ku koy xaar si tas ànd wala tas mbokk da ngay xaar. Di gërëm waa Pikine yëpp, di sant waa Pikine yëpp, di leen wax ni autorité bu nekk Pikine, nii Pastef, nii APR, nii PDS, lamb ji du lamb politique. Ama Baldé drapeau Pikine la yor. Képp ku nekk Pikine, waxuñu waxu politique, ngay autorité wala di borom mbagg wala di borom doole, dama bëgg nga jàppale Ama ci moyen xaalu. Lamb ji du lamb politique, bu ko kenn politiser. Pikine a soxla képp ku dëkk Pikine nekk autorité, damaa bëgg nga jàppale Ama ba mu xam ni jàppale nga ko. Loolu laay xaar si ñi dëkk Pikine. Bu fekkee nag da ngaa nekk autorité, ànd ak APR wala nga ànd ak beneen parti, wax ju salte ji ak ñu bon ñi wax ji nii wax ba tax nga ne téye sa loxo, xamal ni yow gëmoo Pikine. Ku gëm Pikine na ñëw jàppale Ama ci combat bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu diaspora bi yëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Zira Vision, di leen ñaanal sutura xéewal. Seen site bi fi ngeen bëgg mu egg, Yàlla na ko fa Yàlla yeggal.
Jaajëf grand dame, yow tam ñu ngi lay bëggewaat bu baax a baax. Lan ngay dolli ci lu grand Badou wax? Ñu tënk ko rek mu jeex.
Waaw, li may dolli ci lu grand Badou wax mooy làmb ji moo ci des. Li ñu war a def def nañ ko. Gis nga ndaa ñëpp a ngi fii taxaw di préparer la 5, di takk ay drapeau, di jël ay photo Ama Baldé di ko takk. Yee ngeen gis ci station tali mag bi, gaayee ko fa takk, yee gaayee ko fa takk. Kon ñoom ñu ngi pare ci lu ñu war a paree. Li ci des mooy pare bis bi, sangu ba set ni ko Pikine di defee. Soo xoolee 100% bi Géejawaay di def, Parcelles di ko def, Fass di ko def, ci Pikine lañ ko gisee. Yaa ngi dégg? Kon ñun bu ñu kenn fekk sunu mënin diñ ci mën. Nañu bàyyi ba la 5 Pikine gépp sangu comme niñ koy defee. Ñoo dàq sañse ci àdduna, ñoo dàq, ñoo gën a set kuy set. Dem toog seetaan seen mbër mu daan, ñu jël roi bi delloo si ko Pikine. Yàlla yal na Yàlla def loolu. Ñu ngi leen di sant nag yéen waa site bi bu baax a baax, di sant di jëleuse, ñu ngi leen di sant bu wér a wér, di la sant yow mii. Ñu ngi leen di jaajëfal, kontaan nañ, bég nañ bu baax a baax. Jërëjëf.
Am na solo, noonu lañ koy defee saa su ne rek. Wax dëgg Yàlla, seet si ay kilifa, seet si ay naat, sunu ay xarit. Wax dëgg Yàlla, ñu leen di bëgg bu baax mbokk yi. Mbokk yi, dañuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Jaa ngeen jëf.